أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها، وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها، إذ انبعث أشقاها، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، فكذبوه فعقروها، فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها، ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin Sayyidil awwaliina wal aaxiriin, sayyidina wa xabiibina wa shafiicina wa nabiyyina wa mawlaana Muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi ajmaciin. Radiyallahu tabaaraka wa ta'aala an qutbil aarifiin wa imaami siddiiqiin mawlaana Abil Abbaas Ahmad ibn Muhammad at-Tijaani wa xulafaa'ihi al-muhtadiin wa ahli tariqatihi al-faa'iziina ar-raabihiina, amma ba'du. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi woon ba tey ci kitaabul janaa'iz wal jaami' as-sahiih bu amiirul mu'miniin Abu Abdullah Muhammad ibn Ismaa'il al-Buxaari alayhi rahmatu wa ridwaanul baari. Ci sunu jotaay bi wees, gisoon nañ ci baabu salaati alal qabri ba'dama yudfan, buntu bi nga xam ne moom mooy wax ci julli gi ñu mën a jullee néew ci biir ci kaw ci bàmmeel bi, maanaam ginnaaw bi nga xamante ne rob nan ko. Ñu gisoon ci xadiis sayyidina Abdullah Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam mu ne moom marra ma'a nabi sallallahu alayhi wa sallam ala qabrin manbuuz fa ammahum wa sallaw xalfahu. Mu ne yeneen dañu romb ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bàmmeel boo xamante ne dañ koo ber, moom mu daal leen di jiite, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñu daal di julli ci ginnaawam. Naka noonu gisoon nañ ci xadiis sayyidina Abu Hurayrata radiyallahu ta'ala anhu bi nga xamante ne moom la doon wax ne am na koo xamante ne daf daan toppatoo jàkka ji, mu nekkoon nit ku ñuul koo xamante ne góor la wala boog jigéen la, koo xam ne da doon toppatoo jàkka ji. Bi mu génnee àdduna nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko woon. Bi nga xamante ne moom la ko laajte bañ ko génn na àdduna, mu daal ne lu tere woon ngeen woo ma. Ginnaaw ga moom bi nga xamante ne ci la demee nag, mu ne fa mu daal di wax ñu tegtal ko armée bàmmeelam. Mu ne fa ataa qabrahu fa salla alayhi, mu daal di koy dikkee, maanaam mu daal di dikkee bàmmeel ba, mu daal di julli ci kawam, maanaam mu daal di koy jullee. Naka noonu gisoon nañ ci baabun almayitu yasma'u xafqa ni'al, maanaam buntu bi wax ne ki nga xamante ne moom mooy néew bi day dégg dóor yi daal yi dàll yi di dóor ci tànk yi, maanaam mooy bruit bi nga xamante ne moom la dàll yi di def.
Su fekkente ne dañ koo jullee, maanaam ba dañ koo rob bay daal di dem. Nag kon gisoon nañ ci xadis Sayyidina Anas radiyallahu taala anhu bi nga xamante ne muy xadis bu xaw a gudd, bi mu doon wax naan: al abdu idha wudi'a fi qabrihi wa tuwulliya wa dhahaba ashaabuhu hatta innahu la yasma'u qar'a ni'aalihim. Maanaam ne jaam bi bu fekkente ne dañ koo rob ci bàmmeelam, ñu daal di koy toppatoo, maanaam méngoo ay mbirum, ña ko doon toppatoo nag léegi nag daal di dem, maanaam daal di dellu dem, maanaam ñu ne ba nga xamante ne nag léegi mu ne mbete, mu ne bu ñuy dem nag danañ dégg, moom dana dégg seen dàll yi ni ñuy dóoree ci, maanaam ni ñuy dóoree, loolu moom dina ko dégg. Ba xadis bi jeex. Xadis la boo xamante ne bu ñu xawoon a taxaw la. Gisoon nañ tamit baabu man ahabba dafna fil ardil muqaddasati aw nahwiha, buntu bi nga xamante ne moom mooy wax ki sopp ñu di ko rob ci maanaam suuf su sell sa, wala boog lu ko nuru, maanaam suuf su sell sa mooy Jérusalem, wala boog li ko nuru, te moom mooy Makka wala Madina wala beneen dëkk boo xamante ne dafa gis ne ay nit ñu baax ñoo fa nekk. Maanaam daal mooy doon wax masala bi, wax ne daal moom nit ki di tànn place bi nga xam ne moom la bëgg ñu rob ko fa, ci kaw ne place boobu place la boo xamante ne place bu sell la, ak te dafay dëkkaale ak ay nitu Yàlla. Ñu gis xadis Sayyidina Abu Hurayra radiyallahu taala anhu bi nga xamante ne moom moo doon nettali xissa yent Yàlla Musa alayhi salaatu wassalaam, bi nga xamante ne moom la amoon ak malakul mawti, bi nga xamante ne moom la wax ne Sayyidina Musa alayhi salaatu wassalaam, bi nga xam ne moom la ko borom bi subhaanahu wa taala wax ne ko: jëlal sa loxo nga teg ko ci kaw yëkk kuy, nga jël sa ci kaw yëkk nga teg sa loxo ci kawam. Bu boobaa yëkk wi, su lépp loo xamante ne laal na ko, sa loxo laal na ko rek, bu boobaa ci der, ci pepp yi, bu boobaa benn pepp bu nekk ma defal la ko at. Mu ne ko waaye ginnaaw loolu yëpp luy xew? Mu ne ko xanaa dee. Mu ne ko nag kon nag, mu ne ko kon nag fal aana, kon nag léegi, maanaam kon naa dee léegi. Waaye nag mu daal di fa sa'ala Allah an yudniyahu min al ardi al muqaddasati ramyatan bi hajar, maanaam mu daal di koy wax ne ko, mu daal di koy ñaan borom bi subhaanahu wa taala ci mu jegeñal ko suuf si nga xam ne mooy suuf si sell soosu, maanaam lu war a tolloo rek, maanaam bu ñuy xaaj, maanaam nit ki buy sànni xeer fi nga xam ne foofu lay laal, maanaam foofu la, maanaam loolu. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ma fa nekkoon léegi ma won leen fan la. Léegi nag ñu daal di war a gis baabu dafni bil layli, baabu buntu at dafni, rob, bil layli, ci guddi. Maanaam li nga xamante ne moom mooy li gën a siiw li ñuy def, moom mooy di rob nit ñi fekk ñu ngi ci bëccëg. Waaye nag imam al-Bukhari rahimahullahu taala dafay leeral fii ne maanaam ne nit ki mu def na koo rob fekk mi ngi ci guddi. Maanaam comme bu fekkente ne nit ki dafa génn àdduna ci guddi, wala boog mu génn àdduna ci waxtu woo xamante ne maanaam dafa jege guddi gi, dafa jege timis gi, bu boobaa ñu toppatoo ko daal di koy mën a rob ci guddi. Naka noonu su fekkente ne rob gi mi ngi jàppandi rek ci guddi, bu boobaa tamit buñ ne nañ xaar ba suba ci ëllëg si, maanaam ñu daj koy rob ci guddi gi. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy li jaadu. Léegi mu daal di indi wax ni mu ne wa dufina Abubakar radiyallahu taala anhu layla, wa dufina, rob nañ Abubakar, Seydina Abubakar as-Siddiq radiyallahu taala anhu, di saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di xalifa bu njëkk bi, nekk sax xalifa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom dañu ko rob radiyallahu taala anhu laylan, ci guddi. Maanaam comme ni nga xamante ne noonu la nekkee ci, noonu la ko imam Ibn Abi Shayba toxalee, naka noonu ñoom imam al-Bayhaqi ak ñeneen rahmatullahi alayhim. Am na Seydina Umar radiyallahu taala anhu moo ko jullee ci jumaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi nga xamante ne fa la ko julleewee, ci ginnaaw ga nag ci la ko jël, maanaam ñu yóbbu ko, ñu rob ko. Fi ñu ko rob nag moom mooy ci wetu sangam ba, di soppeem bi, di xaritam Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo ko féete ci ndeyjoor, moom lañ ko rob, maanaam ci foofu lañ ko rob. Naka noonu ginnaaw bi ñu ko robee, ginnaaw gi Seydina Omar radiyallahu ta'ala anhu ci la du demaat ci jàkka ji, ci la jullee witaram. Maanaam kon ñu gis ni kon ci guddi gi lañ ko rob. Imaam al-Bukhari rahimahullahu taala dafa indi wax ji, maanaam ngir leeral ne rob guddi maanaam amul dara lu ci aay, maanaam te it naka noonu loolu sax bu fekkente ne moo ràññeeku, loolu sax ngëneel la, comme ni nga xamante ne noonu lañ ko defale Seydina Abubakar radiyallahu taala anhu, te it ci guddi gi lañ ko jullee, naka noonu kon ci lañ ko robe.
Maanaam ginnaaw gee ci lañ ko jullee, rob ko, maanaam doog a julli, maanaam doog a dugg, mu doog a dem, doog a julli ji naafila, maanaam def tamit witaram. Mu ne qaala bil isnaad al muttasil fi awwal kitaab la haddathana Usmaan ibn Abi Shayba, maanaam al imaam ibn Abi Shayba bi ñu doon wax léegi, kooku rakku kii la, rakku Usmaan bii la, waaye kooku moom moo tudd Aboubacar, maanaam moom muy Abdullah ibn Muhammad, maanaam waaye moom moo gën a siiw nag mag ji, maanaam donte ñoom ñaar ñëpp ñu dëgër lañ, ñu wóor lañ, ñay siqaat lañ, waaye nag ñoom ñi, waaye moom mi moom moo gën a siiw, maanaam rakk ji muy Aboubacar moo gën a siiw ba moo gën a màgg itam, waaye Usmaan bi tamit ku siiw la te ku maanaam ku màgg la tamit, di doomu maanaam Usmaan ibn Muhammad ibn Ibrahim ibn Usmaan al-Absi rahimahullahu taala, muy Abul Hasan, mooy dàkkantalam, di waa Kuufa, ñu gën a siiwee ci Usmaan ibn Abi Shayba. Moom mi ngi gane àdduna 156e année, génn àdduna 239e année ci ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne qaala haddathana Jarir, muy ibn Abdul Hamid ibn Jarir ibn Qurt ibn Hilal ad-Dabbi rahimahullahu taala, muy Abu Abdullah ar-Razi al-Kufi, nekkoon qaadi foofu ca Kufa rahimahullahu taala, muy bokk ci imam yu mag yi, gën a àdduna 110e année, génn àdduna 188e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne an ash-Shaybani, te mooy Sulaymaan ibn Fayruz ash-Shaybani rahimahullahu taala, muy Abu Ishaq, comme ni nga xam ne noonu lañ ko gisoon, génn àdduna 138e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom itam waa Kuufa la. Naka noonu mu ne an ash-Sha'bi, te moom mooy al imam Abu Amr Amir ibn Sharahil ash-Sha'bi rahimahullahu taala, moom di imam waa Kuufa, gane àdduna ci 20e année, génn àdduna 103 jàpp 104e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moom itam waa Kuufa la, di imam bu mag comme niñ ko xamee. Mu ne an Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma, muy saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di doom bay taxam Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib, di habrul umma wa tarjumaanul Qur'an, bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy muksiruuna yi, mooy ñu ëpp luñ solo ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moom mi ngi moom kon naka noonu waa Madina la ak waa Taif, maanaam waaye nag nekkoon na Kuufa itam. Maanaam kon ñu gis ne kon xadis bi ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci nekk ñëpp, ñoom ñëpp waa Kuufa lañ. Maanaam waa Kuufa ñoom ñoo solo xadis bi, maanaam li ko dalee ci sëriñ imam al-Bukhari ba ci saxaaba bi radiyallahu anhu, ñoom ñëpp dëkk nañ Kuufa. Maanaam na wa qaala, moom mu ne salla, julli na, annabi, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ala rajulin, ci waay boo xam ne ba'dama, ginnaaw bi nga xam ne dufina, rob nañ ko, bi laylatin, ci guddi. Maanaam te xadis bi moom mooy xadis yi nga xamante ne romboon nañ ko, maanaam te Ash-Shaybani muy wërwërloo ci Ash-Shaybani muy Sulaymaan ibn Fayruz, moom mu laaj ko Ash-Sha'bi, moom la ko waxoon ne ko am na kenn ci saxaaba yi koo xam ne dafa fekkee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu rombee xabru bu ñu ber. Maanaam xadis boobu la moom lay waxaat nii, nga xamante ne dañ koo roboon ci guddi gi. Bi mu ñëwee ni kii kañ lañ ko, maanaam kañ lañ ko rob, ñu ne ko ci guddi gi. Mu ne lu teree ngeen wooma? Ñu ne ko dafa guddi woon, dafa fekkoon ne nga maanaam nga fatu woon, am ñu bañoon laa yee, loolu moom moo taxoon. Mu ne kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee na ko ba'dama dufina, ginnaaw bi nga xamante ne rob nañ ko, bi laylatin, ci guddi, bi laylatin, ci guddi, qaama, mu daal di taxaw, huwa moom, wa asxaabahu, ak ñi nga xamante ne ñoom la doon àndal, ñooy saxaaba wi radiyallahu taala anhum. Wa kaana, maanaam moom mooy da leen a teg kon sàppeem ñu jullee ko. Wa kaana, te nekkoon na, sa'ala anhu, doon ko laaj, fa qaala, mu ne man haada, kii kan la? Fa qaalu, ñu ne ko fulaanun, diw la, kii de diw la, dufina, rob nañ ko, albaarihata bi, fa sallaw alayhi, ñoom ñu daal di koy jullee, maanaam Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaaba radiyallahu taala anhum ñu daal di koy jullee. Kon loolu day tegtale ne maanaam ni maanaam mënef naa rob nit ci guddi. Maanaam li tax imaam al-Bukhari rahimahullahu taala indi xadis bi moom mooy ne ginnaaw bi mu ne ba'dama dufina layla bi laylatin, maanaam ginnaaw biñ ko robee ci guddi, maanaam comme que ci guddi gi lañ ko roboon, loolu moom la imaam al-Bukhari rahimahullahu taala di wax. Mu ne baabu binaa il masjidi ala al qabri, maanaam baabu buntu binaa il masjidi, tabax jàkka ji, ala al qabri, ci kaw bàmmeel bi. Maanaam li muy wax fii nag mooy bon gi mu bon, maanaam mooy tabax ab jaamukaayu Yàlla maanaam ci kaw bàmmeel, ni nga xamante ne noonu la nekkee lu aay, lu bon, te it mu nekk loo xam ne sababu bokkaale la.
Comme ni nga xamante ne noonu lañ ko gise woon, te gisoon nañ ko bi nga xam ne moom lañ ci tolloon ci kitaabu salaa, ci bi ñuy wax ci wàllu buntu yi nga xam ne moom mooy place yi nga xamante ne ci la ñu war a mën a jullee ak yi nga xam ne deefu fa jullee. Maanaam fii nag, comme niñ ko gise woon, baabu ittixaadil masaajid indal qabr, gisoon nañ ko tamit ci suñu jotaay yi weesu. Maanaam jël bàmmeel, maanaam jël jàkka def ko ci wetu bàmmeel bi, maanaam tamit gisoon nañ ko. Maanaam lan lañ ci sib ak lan lañ ci sibul. Maanaam gisoon nañ ni li nga xamante ne moom lañ ci sib moom mooy su fekkente ne nit ki daf koy def, maanaam di ci jaamu Yàlla, maanaam di jaamu xërëm bi bokk, maanaam di jaamu bàmmeel bi. Waaye su fekkente ne dafa nekk rek ci wetam, maanaam ngir ne jàkk ji dafa nekk ci wetam rek, comme ni mu nekkee ci xabru Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ca Madinatul Munawwara ala sakiniha afdalu salaatu wassalaam, te noonu la nekkee dara, maanaam ay bërëb ci ñu bëree bëri, comme ku mel ne imam yu bëree bëri, maanaam hatta Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, comme masalan ci Kufa, ku mel ne yeneen ñoom imam Abu Hanifa, ñoom imam al-Bukhari bi rahimahullahu taala, moom tamit bàmmeelam, maanaam xabru bi mu nekk, maanaam dafa am jàkk ju ko wër. Ku mel ne al imam al Awzaa'i, maanaam ak ñeneen ak ñeneen, rahmatullahi ala al jamii, maanaam nga xamante ne seen bàmmeel yi nga xam ne moom la, maanaam seen xabru maanaam dañoo tabax jàkka mu nekk loo xamante ne lu ko wër la. Maanaam du loolu moom mooy li nga xamante ne moom la ñu tere. Li ñu tere moom nga jël mbir mi comme ni ko hadis bi di leerale insha allahu taala, mooy di jël maanaam jàkka ji, maanaam bàmmeel bi nga daal di koy tabax, maanaam nga tabax jàkka ji, maanaam nga tabax sujjóotukaay bi, maanaam mu nekk jaamukaayu Yàlla, ngay maanaam jaamukaayu xërëm bi boobu, ngay jaamu bàmmeel bi. Maanaam loolu moom mooy li nga xamante ne moom la ñu tere, comme li nga xamante ne noonu lañ ko gisee ci xadis bii nga xamante ne moom mooy ñëw léegi. Mu ne qaala bil isnaadil muttasil fi al kitaab li haddathana Ismaïl, te moom mooy Ibnu Abi Uways, muy Ismaïl Ibnu Abdullah Ibnu Abdullah Ibnu Uways, maanaam gën a siiw ci Ismaïl Ibnu Abi Uways, di yoon jarbaatu imaamu Malik rahimahullahu taala, muy Abu Abdullah al Asbahi rahimahullahu taala. Moom mi ngi génn àdduna 139e année, génn àdduna 226e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne qaala haddathani Malik, te mooy imam Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Amir al-Himyari al-Asbahi, Abu Abdullah al-Madani rahimahullahu taala, génn àdduna 93 jàpp 94e année, génn àdduna 179e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne an Hisham, te moom mooy ibn Urwa ibn Zubayr ibn al-Awwam ibn Khuwaylid ibn al-Asad al-Asadi rahimahullahu taala. Moom Abul Munzir mooy daakantalam, dañu ko wax tamit Abu Bakr ak Abu Abdullah. Mu ngi génn àdduna 61e année, génn àdduna 144e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. An abiihi, mu jëlee ko ci baayam mooy Urwa ibn Zubayr ibn al-Awwam ibn Khuwaylid ibn al-Asad rahimahullahu ta'ala wa radiya anhuma, muy doomu Sayyidina Zubayr ibn al-Awwam ak Sayyidatuna Asma bint Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhuma. Moom mi ngi gane àdduna 23e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi génn àdduna 93 jàpp 94e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk ci fuqaha as-sab'a yi, mooy juróom-ñaari borom xam-xam fiqh yu mag yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon Madina ci jamonoy taabi'i rahmatullahi alayhim. An Aisha, muy ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha, di saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, maanaam di soxnaam mu wax na ko ummul mu'minin al-Humayra as-Siddiqatu bint as-Siddiq radiyallahu ta'ala anha, génn àdduna 58e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu rob ko ci Baqiya. Kon dinañ gis ne càllale gi ñoom ñëpp waa Madina lañ, maanaam waa Madinatul Munawwara ala saakinihaa afdalu salaatu wa salaam. Mu ne na qaalat, mu ne lamma bi nga xam ne ishtaka, jàmbat na, annabi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam li mu ci namm nag mooy feebar na, maanaam ngir ne ki feebar day faral di jàmbat, maanaam métit gi nga xamante ne moom moo ko dal. Mu ne wa zakarat, mu daal di tudd nag ba'du nisaa'ihi, lenn ci ay soxnaam, ci soxnaam yi, kanisatan, yoo ay maanaam ay jàngu, maanaam mu nekk place yi nga xamante ne moom mooy église yi, maanaam mooy kanisa. Ra'aynaha, yoo xam ne gis nañ ko bi ardil Habasha, ca suufas Habasha. Mu ne yuqaalu laha, maanaam yuqaalu, dañuy wax laha ñeel ko, maanaam ñi ko doon waxal mooy Maria, maanaam ñi jigéen ña fa nekkoon mooy Maria, mooy alqibtiya, mooy ki nga xamante ne moom mooy yaayu Seydina Ibrahim alayhi salaam. Maanaam moom rek moom moo am doom ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu bokkut ak doom yi mu am ak Sayyidatuna Khadija radiyallahu anha. Maanaam moom mooy Seydina Ibrahim alayhi salaam, mooy Maria alqibtiya, moom moo am moom, maanaam moom nag wa kaanat Te mu nekkoon Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha wa Ummu Habiba, maanaam ñoom ñaar ñii cëpp ñu, maanaam Ummu Salama, maanaam radiyallahu ta'ala anha, ak Ummu Habiba radiyallahu, maanaam ñoom ñaar ñii tamit ay soxnaam lañu woon radiyallahu ta'ala anhuma. Mu ne atata, ñoom dikkoon nañ ardal Habasha, suufas Habasha. Mu ne fa zakarata, ñoom ñaar ñu daal di tudd min husniha, ci rafetu dëkk ba, maanaam wala boog rafetu église ba. Maanaam, astaghfirullah, maanaam Maria bi, Maria maanaam turu église bi la, maanaam du turu soxna si. Voilà, maanaam turu église bi la. Maanaam kon Maria yu maanaam wala Habasha, maanaam kanisatan yuqaalu laha Maria, maanaam Maria moom mooy moom la église bi tudd. Léegi ñuy wax nag rafetaayu Maria, maanaam mooy dëkk bi, maanaam am na soxna nag ku tudd Maria, maanaam du soxnaam sax, maanaam waaye taaraam la, maanaam mooy taaraam la, maanaam mooy da koo, maanaam mooy jaam boo xam te ne daf koo jàppee, maanaam daf koo soxna woo, maanaam loolu moom mooy taara. Maanaam léegi nag boo kooku bu amee doom, kooku la ñuy tuddee ummul walad, maanaam mooy yaayu doom ji, maanaam noonu lay tudd. Bu boobaa jaam boobu dootoo ko mën a jaayati, dootoo ko mën a maye, maanaam doo ko mën a def dara, maanaam da nga koy bàyyi ci kër gi rek. Bu xanaa nga mën koo goreel su la neexee, waaye sur loolu da nga koy bàyyi ci kër gi. Su ko defee su nit ki génnee àdduna moom kenn du ko doon naale ci alal ji ñuy doon, waaye day daal di gore ci saa si ngir ne moom maanaam kooku la ñuy wax ummul walad. Maanaam nga xamante ne kon ñoom ñu tudd nag dëkk ba, maanaam ñuy tudd taar, maanaam bërëb bi, maanaam église bi ni mu rafetee, ni mu taaroo. Ñu daal di tabax ci li nga xamante ne moom mooy, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne maanaam ñoom mu ne sayyidat Aisha radiyallahu anha daan ne fa zakarata, ñoom ñu daal di tudd, maanaam mooy sayyidatuna Ummu Salama ak sayyidatuna Ummu Habiba radiyallahu anha. Maanaam Ummu Habiba mooy Ramla, maanaam mooy doomu Sayyidina Abu Sufyan radiyallahu ta'ala anhu. Voilà, maanaam ñoom ñu daal di tudd, ñu daal di koy tudd nag, di tudd foofu ni mu rafetee, wa tasawira, wa tasawira ak ay, maanaam ay yu ñu defar, maanaam yu ñu tabax fii haa ci moom, maanaam mooy tasawir mooy yi nga xamante ne ay statue lañ, maanaam statue yi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk, maanaam ñuy tudd kon ni mu rafete, maanaam ne temple la boo xamante ne dañ koo defar ba mu rafet, maanaam nga gis ne kon ñoom ci jamono jooju, xattaa ci jamono jooju li muy yàgg-yàgg, maanaam bon, ci siècle boobu, maanaam cinq, sixième siècle déjà, maanaam sixième, septième siècle bi na, maanaam ab, maanaam mooy avant, maanaam mooy ci siècle Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fekk na ñoom déjà tabaxoon nañ ay tabax yu rafet yoo xamante ne amoon nañ ko. Maanaam mooy comme, maanaam boo xoolee ci àdduna bi yëpp di nga gis ne ci gox yu mag yi yëpp, maanaam di nga gis dinañ am ay tabax yu baax yu ñu tabax yoo xamante ne ba léegi nii tey boo fa demee da ngay gis ne lii kat ay lu ñuy fàttaliku la, te it jamono yi bi ñu ko defaree lu yàgg yàgg la, yu dëgër la, yu rafet la ñuy doon, yoo xamante ne nit ñu ko gis dañ ci yéemu. Ba mu des suñu gox bi, maanaam suñu gox yi rek moom moo amul tabax boo xamante ne tey mëneef na koo delloo, maanaam ci ay at, ci ay siècle, ay siècle. Ñun suñu gox rek ko amul, mais yeneen gox yi ci àdduna bi yëpp am nañ ko. Maanaam te loolu tamit lu nu war a may, ñu war a am humilité tuuti la, maanaam voilà, ci bañ a jàpp ne ñun ñoo raw nit ñi, maanaam te it dañoo am ay talent, dañoo yàgg am, dañoo yàgg, dañoo yàgg, déedéet, mbir mi demeewut noonu. Maanaam Yàlla nañu Yàlla sàmm. Li nga xamante ne nag léegi kon ñoom seen tabax yooyu ñu xam ne moom lañ amoon, maanaam doon defar, maanaam def ko mu nekk église yu rafet yoo xamante ne dañ ko defar ba pare daal di koy samp, maanaam def ci ay statue. Loolu nag bi nga xamante ne moom lañ ko tudd nag, fa rafaa, ci la yëkkati ra'sahu, moom boppam, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ngir ñaawlu loolu. Maanaam fa qaala, mu ne: ulaa'ika, yooyu la gaay, iza maata, bu deewee, fii minhum, ci ñoom, ar-rajulu, waa ji nga xam ne as-saalih, ku sell la, ñoom maanaam bu sëriñ bu sell, nit ku baax bu génnee àdduna ci seen biir, banaw, dañuy taxaw, dañuy tabax, ala qabrihi, ci kaw bàmmeelam, masjidan, sujjóotukaay. Maanaam moom mooy lan? Mu ne loolu lii lan lay tekki? Mu ne summa topp sawwaru, ñu daal di defar, maanaam ñu def ay fiihaa ci moom tilka suura, yooyule statue, maanaam jëmm yu yooyu noonu, yooyu la ñuy defar ci kawam. Maanaam kon nga gis ne li ñuy wax, li tax ñu naan, maanaam li ñuy bañ ci ba, maanaam tabax yooyu, moom mooy liñ ciy bañ, moom mooy li nga xamante ne moom mooy li aju ci, maanaam mooy lu ñuy tabax muy am, maanaam muy am jëmm ba noppi Ñu ciy sujju, maanaam ñu koy defar, maanaam ngir jaamu ci Yàlla, ngir jaamu ko, maanaam jaamu bërëb bi, di jaamu xërëm yi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk, wala boog di jaamu jëmm yi nga xam ne ñoo fa nekk. Moo tax ñi ko njëkk a def, comme niñ ko, mooy comme ni ko Alxuraan waxee, mooy peuple yent Yàlla Nuux alayhi salaatu wassalaam. Ñoom ñoo njëkk a tabax ay, maanaam nit génn àdduna, ñu jël bàmmeelam, maanaam wala ba defaral ko ay statue, maanaam di ko siyaare, di ñëw di ko siyaare ak yooyu. Loolu nag sababal ci ñoom bokkaale. Maanaam du jëmmi mbir mi moom moo am, mais li ñu tuddee saddu zari'a moom la sharia di def foofu. Maanaam mooy day tëj buntu boo xamante ne mën na laa yóbbu ci bokkaale. Waaye maanaam kon ñu gis ne li ñuy tere moom mooy nga jël bërëb bi defaral ko bërëb boo xam ne dañ fay jaamoo, maanaam dañ fay jaamu, maanaam ngir ñëw di célébrer place bi ci boppam, maanaam di ko jaamu, di ko sujjóotal wala yu mel, wala di julli, maanaam mu nekk sa xibla ak yu mel noonu, yooyu la ñuy tere. Mais comme niñ ko gisee woon, amma li nga xam ne moom moo am ci xabru Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dugal ko ci biir bàmmeel bi, loolu sikk nekkul ci ne du, maanaam ñu dugal ko ci biir jumaa ji, sikk nekkul ci ne terewuñ ko. Te bokk na ci li koy dëgëral moom mooy li nga xamante ne moom la xadiis Sayyidina Usmaan bi radiyallahu ta'ala anhu, gisoon nañ ko biñ teg bi ñu tollee ci kitaabu salaa, bi nga xamante ne Sayyidina Usmaan radiyallahu anhu bi mu bëggee yaatal xabru yeneen kii, jumaa Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa ne gaa yi ku nekk na am lu mu ci participer, ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: "Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baytan fil janna." Képp koo xamante ne dangaa tabaxalal Yàlla benn jumaa wala jàkka, Yàlla dana la tabaxal kër ci àjjana. Te bi mu ñu xoolee xadis boobu, dinañ gis ne kon ki participer ci ñu yaatal jumaa ji, kooku noonu, maanaam fekk jumaa ji tabax dañ ko ba pare, mais dañ ko doon yaatal. Mais comme ki participer pour ñu yaatal jumaa ji, kon kooku noonu day mel ni dafa tabax jumaa ju bees. Te bu boobaa loolu lu tax ñu indi xadis boobu, maanaam ngir day dëgëral ne bi Seydina Omar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu di yaatal jumaa Yenente bi sallallahu alayhi wasallam ba dugal ci xabru bi, maanaam bu boobaa loolu day dëgëral ne te saxaaba yu am na saxaaba yu fa nekkoon, ñu doon dund jamono jooju, am ay taabi yoo xamante ne taabi yu mag yépp ñu ngi fa woon, te terewul kenn waxu ko ñu ko déedéet, lii bu ko def, maanaam bul dugal xabru Yenente bi sallallahu alayhi wasallam ci jumaa ji, ngir ne maanaam Yenente bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci li mu mujjee wax, te lii juróomi fan la laataa muy génn àdduna sallallahu alayhi wasallam, maanaam juróomi fan laataa muy làqu ci la wax wax ji, maanaam ne ñooñu ñoo yées ci nit ñi. Maanaam lu tax? Parce que ñooñu bu nit ku sell génnee àdduna, au lieu bërëb boobu mu nekk bërëb boo xamante ne maanaam du, maanaam ñoom la nit ka doon bañ te moom mooy bokkaale, la mu gënoon a bañ te mooy ñu bokkaale ak Yàlla, ñoom loolu la ñuy def, maanaam tabax benn jaamukaay yi ci autour de moom, ba pare ñëw di ko jaamu. Maanaam léeg-léeg sax dañ ciy def, dañ ciy daal di tabaxaale statue yi. Maanaam nga gis ne comme loolu noonu, buñ gisee ni kon Yenent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam yaatal nañ jumaa ji, dugal ko ci biir, te loolu yépp jumaa ji la, maanaam kon jumaa ji la, te moom mi ngi ci biir, Seydina Aboubacar radiyallahu anhu mi ngi ci biir, Seydina Omar radiyallahu anhu mi ngi ci biir. Comme niñ ko waxe woon, bu doon ne dañ naan ah, Yenent bi sallallahu alayhi wasallam wax dëgg Yàlla kenn mënu ko fee jële, mais nag moo tax ñu yaatale ko noonu. Mais Seydina Aboubacar ak Seydina Omar radiyallahu anhu ñoom ñaar amuñu benn jagle ci buntu boobu. Kon ñoom bu boobaa doon nañ leen mën a yëkkati yóbbu leen fële ca Baqiya. Maanaam loolu tamit day indi, daf ñu yóbbu ci beneen masala boo xam ne ñu bëree bëri dañ koy jaawale, mooy tabax dara mu wër jumaa ji, maanaam mu wër bàmmeel bi, maanaam bokkul ak tabax ci kaw bàmmeel bi. Maanaam bu fekkente ne bàmmeel bi dafa nekk ne ñu jël maanaam fi ñu rob nit ki, ñu tabax ci kaw, maanaam dal, loolu noonu moom la ñuy tere. Waaye bu fekkente ne dañ ko wërale, loolu booba waa kenn du ko tere. Lu tax? Te loolu li koy dëgëral mooy gisoon nañ ko ci sayyidat Aïcha radiyallahu anha, li mu wax ne bu ma bañul woon nit ñi jàppee bàmmeel bi, maanaam ñu ubbi buntu bokkaale ci bàmmeel bi, kon dama koy ubbi ba mu yaatu, maanaam dama koy ubbi ñëpp, maanaam ngelaw li mu nekk à l'air libre, maanaam nga xam ne ñëpp dañ koy mën a gis, amul dara luñ koy wërale. Kon loolu li muy tekki mooy ne dafa am luñ ko wërale woon. Beneen bi ci des tamit moom mooy ci biir néegam lañ nekkoon, te néeg maanaam mooy néeg bu ñu tabaxoon la, maanaam comme que néeg bu ñu tabax la, maanaam ci biir néeg bi ci lañ rob Yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu li muy tekki mooy ne te Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla moom dafa ni ab yenent fu mu génnee àdduna fa lañ koy rob. Te sikk nekku ci ne Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla fa mu ko tànnal pour ñu rob ko fa mooy gën fi ñu mën a rob kenn nit. Maanaam te moom la tànnal Seydina Aboubacar radiyallahu anhu bii xalifaam bi mu gënoon a bëgg nekk ne moom rek kay xaritam. Moom lañ tànnal Seydina Omar radiyallahu anhu bi nga xamante ne Yenente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni dëgg mi ngi ànd ak Seydina Omar fu mu mën a nekk. Maanaam nga gis ne kon bu fekkente ne place boobu moom la Yàlla tànn pour ñu rob fi ñoom ñett, ñu rob leen ñoom ñett foofu, mooy ne place boobu moom amul place bu ko gën. Te Beneen mbir bi nga xamante ne moom moo koy dëgëral, imaamu Maalik tamit solo na ko, mooy ne mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu làqoo, saxaaba yi radiyallahu anhum dañ doon wuute ana fan lañ ko war a rob. Ñii ne dañ koy rob ci armeer yi Baqi, ñii ne dañ koy yóbbuwaat delloo ko Makka fa mu juddoo, ñii ne déedéet, ni nga xamante ne noonu lañ koy def mooy dañ koy rob ci biir bàmmeelam, ci biir jumaawam ci lañ koy rob. Seydina Abubakar radiyallahu anhu daan ne déedéet, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg naa ko mu ne ab Yonent fa mu génn àdduna rek fa lañ koy rob. Maanaam nga gis ne le fait que mu ne ñu nit ñi wax ba xalaat ne dañ koy rob ci jumaa ji, te waxul ne déedéet, déedéet, jumaa kenn du ci rob nit, maanaam waxul loolu. Kenn ci ñoom waxul loolu, saxaaba yi radiyallahu anhum, kenn ci ñoom néewul yow sa xalaat bu bon bi lu mu doon, nan nga mën a waxee ne jumaa nañ ko rob ci jumaa ji, maanaam kenn waxu ko ci. Loolu li muy tegtale mooy ne du loolu moo bon. Maanaam yooyu yëpp kon day tegtale maanaam ne li bon moom mooy comme ñii yahud, maanaam yahud yi di def ak nasaraan yi, maanaam mooy nit ku baax génn àdduna, ñu jël place bi nga xam ne moom mooy place boobu mujj koo def place su jaamukaay, maanaam ñëw di ko jaamu, maanaam di dem di taxaw ak di même xataa buñ ko sujjootaloon, maanaam buñ ñëwee nga xamante ne buñ ñëwee dañuy tàllal loxo yi di ko ñaan, wala buñ ñëwee maanaam di def ay affaires yoo xamante ne daal maanaam mook ñay bokkaale ñoo nuroo ay xeetu doxalin, yooyu la ñuy tere. Yooyu loolu moom lu bon la. Waaye amma jumaa maanaam wala jàkka, maanaam nit ki génn àdduna ne fa, maanaam ngir ne néew bi ci jëmmi boppam du sobe, maanaam néew ci jëmmi boppam du sobe, comme que du sobe nag, kon amul, maanaam du ñu tere mu nekk ci jàkka ji. Te bu boobaa, te boo tax imaam yu bari bari bari, nitu Yàlla yu bari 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 am lu mel noonu. Loolu kon maanaam moo tax masala bi bokk na ci masala yi nga xamante ne maanaam masalan ñu bari ci salaf yi masalan ñoom dañ koo jaawale maanaam ak li nga xamante ne moom la war a doon. Mais bu ñu gisee suraax yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu njëkk ñi te shara xadiis yi, ñi nga xam ne mooy comme ni ñu ko gisoon, ñoom imam al-Hafiz ibn Abdul Barr, ñoom Abu Bakr ibn al-Arabi, ñoom Abul Walid al-Baji, ñoom imam an-Nawawi, ñoom al-Badruddin al-Ayni, al-Hafiz ibn Hajar ak ñeneen rahmatullahi alayhim, ñoom ñëpp maanaam benn wax ji lañ wax, mooy ne lii ñuy tere maanaam lii la, mais du lale, ngir ne lan masjid moom mooy sujjootukaay, loolu lay teg, maanaam fu ñuy sujjoote. Te ñoom amuñu jàkka. Xam nga yahuud yi ak nasaraan yi amuñu woon li ñuy tuddee jàkka. Ñoom comme niñ ko gisoon, biya lañ am ak kanisa, comme nii, maanaam église lañ am ak ay synagogue. Kon bu lee ne ñoom dañuy tabax masjid, jubluwu ci ne dañuy tabax jàkka, ndax ñoom amuñu lu ñuy tuddee jàkka. Ñoom li ñu am, li ñuy tuddee église lañ am ak li ñuy tuddee synagogue. Kon ci la ñuy xamee ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ne ñoom bu nit ku baax deewee de ci ñoom dañuy tabax jàkka, maanaam baat bi tekkiwul jàkka, ba masjid mooy sujjootukaay, maanaam loo xam ne te li koy gën a dëgëral mooy ne dañuy tabax tamit ay statue di ko jaamu, maanaam mooy ne kon loolu moom la ñuy tere, maanaam foofu la gravité bi nekk, mais nekkul ci jumaa ji wala jàkka ji comme ni nga xam ne noonu lañ ko gisee léegi. Wallahu a'lam. Mu ne kon nag ulaa'ika, yooyu la gaay nag, shiraarul xalqi, ñoo yiis ci mbindeef yi, indallahi, fa Yàlla. Lu tax? Parce que ñoom nitu Yàlla yi, au lieu ñu jariñ leen, war leen a teg ci yoonu Yàlla, mais ñoom dañ leen di utiliser ginnaaw ba ñu fi jógee, maanaam ngir def li yées li Yàlla gën a bañ, te mooy bokkaale. Ñooñu nag kon ñoo yées ci mbindeefu Yàlla yi, ñiy bokkaale Yàlla, ñi nga xamante ne nitu Yàlla yi dañ fiy jógee, ñu jël leen di leen bokkaale ak Yàlla. Maanaam te lii nag aajo woowul nga tabax dara pour mën koo def, maanaam xataa que boo tabaxul dara, jëmmi bokkaale bi rek a bon. Maanaam loolu tamit ñu bàyyi ko xel, wallahu ta'ala a'lam. Maanaam imaam Buxaari dafa indi bunt bi ngir leeral ne maanaam lenn nañuy bàyyi xel, maanaam armeel yi, maanaam bàmmeel yi, ñu bàyyi xel tamit nitu Yàlla yi bu ñu génnee àdduna seen bàmmeel yi, maanaam ñu def tout ba buñ koy def ci jàkka tamit, maanaam buñ koy def ci jàkka itam nañ fa bañ a, nañ ko def ci circonstance yoo xamante ne du am benn lënt-lënt. Maanaam masalan jël armeel bi teg ko ci, jël bàmmeel bi teg ko ci xibla bi carrément, par exemple, bu ñu def loolu, par exemple mën na nekk ci digg bi wala ci ginnaaw jàkka ji, waaye nekk ci xibla bi carrément, parce que loolu mën na indi xelu ñenn ñi ñu jàpp ne maanaam moom bàmmeel bi ci jëmmi boppam mooy xibla bi. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne day jàpp ne sax fi mu toll moom mi ngi ci jaamu Yàlla gu rëy rëy, dem na ci zawiya benn kii wala ban kii, xabru benn nitu Yàlla boo xamante ne jàkk am na fa wala jumaa, moom muy diir xabru bi ci boppam naan bu boobaa mu jublu xibla, jubluwaale ci sëriñ bi, kooku mi ngi ci bokkaale, kooku moo kii ñoo yem.
Moo ki Yenent bi di wax nii, ñii di wax ni ñoo yem. Loolu tamit ñu lu mat a bàyyi xel la. Waaye am maa jàpp ne sax ne loolu ci jëmmi boppam dafa xaraam, maanaam ci lu ñu coyal, loolu moom ak njuumte la, comme niñ ko waxee léegi, niñ ko leerale léegi. Beneen bi ci des mooy dem ba ni ku fa julli amoo julli, xattaa ci armeer sax ku fa julli am nga julli. Maanaam amul boroom xam-xam bu ne armeer boo fa jullee amoo julli, déedéet, dañ koo sib. Xattaa, mais est-ce que xam nga ni place bi ngay jullee, charte bi rek mooy na lab. Moo tax même douche, bu ñu naan douche wala toilette kenn du ci julli, dañ koo sib lay tekki. Maanaam tegtalewul ni boo fa jullee amoo julli, déedéet. Parce que yow li nga war a toppatoo rek mooy na place bi fi ngay jullee ci jëmmi boppam na laab. Loolu gisoon nañ ko bi ñu tollee ci kitaabu salaat. Maanaam, mais dañ koo sib lay tekki. Voilà. Wallahu a'lam. Xadis bi gisoon nañ ko xadis numéro 427 ak 434. Danañ ko gisaat benn yoon xadis numéro 3873. Imam Muslim indi na ko xadis numéro 528, imam An-Nasa'i indi na ko xadis numéro 704, imam Ahmad indi na ko xadis numéro 24252. Kon nañ gis ne waa ashaabu kutubu sitta, imam Bukhari, imam Muslim, imam An-Nasa'i ñoo ko indi. Amma imam Abu Dawud, imam At-Tirmidhi ak imam Ibn Maaja ñoom ñëpp kenn indiwu ko ci, rahimallahu al-jami'. Mu ne baabu man yadxulu qabral mar'a, maanaam baabu buntu man ki nga xam ne yadxulu day dugg qabral mar'ati ci bàmmeelu jigéen. Maanaam fii tamit mu am mbir moo xamante ne mat naa bàyyi xel, moom mooy bàmmeel ki ñu fay rob, maanaam buñ koy tabax, li nga xam ne buñ koy gas, li nga xamante ne moom moo ci sunna mooy ñu gas ko ba nga xamante ne néew bi rek ko fay xaj ak ku ko fay dugal. Maanaam wala boog ñoo ko fay dugal, maanaam ñoom rek a fay xaj. Loolu moom mooy li nga xamante ne moom mooy sunna. Maanaam amma li nga xamante ne nag moom mooy ni mu war a xóote, maanaam li nga xamante ne moom mooy li ràññeeku te loolu mënta ñàkk, moom mooy ñu suul ko ci anam goo xam ne maanaam ñu gas ko ba nga xamante ne buñ ko tegee ci bàmmeel bi ba suul ko, bu boobaa maanaam dana tax ba maanaam dinañ yaakaar ne lii ngelaw li du ko upp ba mu yëkkati ko. Naka noonu ñi nga xamante ne ñoom ñooy yenn njaay àll yi du ñu ñëw ngir maanaam di gis ne fii de néew a ngi fi, ñu sulli ko. Maanaam bu fekkente ne am nañ garantie ci loolu rek, loolu mooy li nga xamante ne moo ci farata ci liñ ko war a suul ci xóotaay bi. Amma li nga xamante ne nag moom mooy xóotaay bi, maanaam lan moom moo war a am ci xóotaay bu boobaa, fuqaha u maliki rahmatullahi alayhim ñoom dañoo sib maanaam mu gën a xóot loolu. Amma fuqaha u xanaabila yi rahmatullahi alayhim ñoom dañu ne déedéet, na xóot, maanaam nu mu gën a xóotee baax na te amul limite, amul tamit maanaam lu ñu naan lii la, mais daal sopp nañu mu daal di xóot, mu gën a xóot. Ñi nga xam ne ñoom ñooy fuqaha xanafi yi rahmatullahi alayhim ñoom dañoo jàpp ne xóotaay bi li ci gën moom mooy mu nekk ci diggu nit ki. Maanaam nit ki tey su taxawee, maanaam nit ki su taxawee, maanaam diggam, ki koy gas su taxawee ndigg li fi muy ne, bu boobaa na gas ba mu tolloog loola. Amma ki nga xamante ne ñooy fuqaha Shafi'i rahmatullah ñoom dañ ne déedéet, maanaam li gën moom mooy ñu gas a gas a gas ba nit ki maanaam tolloo ak bàmmeel bi ci boppam bu taxawee, maanaam su ko defee mu leer ne ni moom mi ngi ci suuf bu baax. Maanaam kon loolu moom mooy wute, waaye daal ala kulli xaal li ciy sunna moom ñoom ñëpp d'accord nañ ci ne mooy na xóot ci anam goo xamante ne buñ suulee nit ki maanaam du am benn danger boo xamante ne moom mu ngi koy gete ginnaaw bi nga xamante ne rob nañ ko. Am maa nag léegi mu daal di des kon jigéen ji, maanaam kan moo ciy dugg. Bu boobaa li mu ciy bëgg a wax fii moom mooy ne dina dagan góor boo xamante ne takkul ndaw si, maanaam te du ko armalam, maanaam mën a dugg ci biir, maanaam ci bokk ci ñuy rob néew bi. Waaye nag li gën moom mooy koj armalam rob ko. Wallahu a'lam. Mu ne qaala bil isnaad muttasil fi awwal kitaab li haddathana Muhammad ibn Sinan. Waaye ñu bàyyi xel ne bu dee koj armalam, ki ko rob du koj armalam, bu boobaa maanaam ci jaag bi lay téye, maanaam moom na moytandiku laal ndaw si, maanaam loolu moom na ko da koy moytandiku carrément. Mu ne qaala bil isnaadil muttasil fi awwal kitaab li haddathana Muhammad ibn Sinan, muy al-Bahili Abu Bakr al-Awqi al-Bahili di waa Basra rahimahullahu ta'ala, moom mi ngi génn àdduna 223e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ñu ko gisee woon. Qaala haddathana Fulayh ibn Sulaymaan, te moom mooy Fulayh ibn Sulaymaan ibn Rafi' al-Khuzaa'i rahimahullahu ta'ala. Moom Abu Yahya mooy dàqante la, moom waa Madina la, moom comme ni ñu ko gisee woon, mi ngi génn àdduna 168e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam jamono ñoom imam Malik, moom tamit dafa bokkoon ci sëriñ ya fa amoon, Daara, maanaam gisoon nañ ko ñoom ay Muhammad ibn Abi Dhib, Layth ibn Sa'd, imaamu Malik, Fulayh bi ibn Sulaymaan, et cetera. Maanaam ñoom ay imam, mais nag moom imam Malik moo gën a dëgër, maanaam waaye ci imam yu mag yi la bokk, rahimahullahu taala. Mu ne qaala haddathana Hilaal ibnu Ali, te mooy ibnu Usaama, Hilaal ibnu Ali ibnu Usaama al-Qurashi, rahimahullahu taala. Moom mi ngi génn àdduna ci ay 117e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne an Anas mooy ibnu Malik radiyallahu ta'ala, ibnu Nadr ibnu Damdam al-Ansari radiyallahu ta'ala, di saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Zul Uzunayni, Abu Hamza mooy dàqantalam, di waa Madinatu Munawwara, ginnaaw gu mu nekk waa Basra, xalifa rasul, xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mi ngi génn àdduna 90 jàpp 93e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Annahu qaala, moom mu ne shahidna, teewee nañu, binta rasulillahi, dooma ndawal Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam moom ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy suraax yi, ñu xamante ne mais ni kii kan la war a doon quoi, xaw ma ko en fait, parce que mënta nekk soxna Roqaya, maanaam mënta nekk soxna Roqaya, mais maanaam sayyidatuna Ummu Kalsum la woon radiyallahu ta'ala anha. Maanaam xew-xew bii nii mu ne bint Rasul, ndax soxna Roqaya bi ñu koy rob, maanaam bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu see Badar la fekk ñu rob ko ba pare. Voilà, maanaam ndax dafa génn àdduna ci ginnaawam. Voilà, moo tax ñoom bi ñu jugee Badar dañoo ànd am mbégte waaye amaale naqar, maanaam ndax dañoo ñëw ànd ak mbégte ci gañe giñ gañe xeex boobu, waaye dañoo fekk doomu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, soxna Ruqayya radiyallahu anha, génn àdduna. Kii nag moom sayyidatuna Ummu Kalsum la radiyallahu ta'ala anha, tey du sayyidatuna Zeynab, du moom tamit. Kon kan la war a doon? Moo tax ñoo kan la, voilà. Mais am na ci ay riwaayaat sax yu ne sayyidatuna Ummu Kalsum la, mu yu ko leeral radiyallahu ta'ala anha. Mu ne kon nag dañ ko fekkee, mu ne wa rasulullah, fekk ndawal Yàlla li sallallahu alayhi wasallam, jaalisun, mi ngi aji toog, alal qabri, ci kaw bàmmeel bi, maanaam mooy ci fi ñu rob, fi ñu gas, maanaam jubluwu ci ne gas nañ ko bu suul ko pare mu toog ci kaw, déedéet, loolu dañ koy tere. Maanaam toog ci kaw bàmmeel, maanaam boo xamante ne dañ ko, maanaam fii bàmmeel la, nga toog ci kawam noonu, loolu dañ koo tere. Maanaam loolu dafa xaraam. Comme niñ ko gisee, te loolu mooy jëmmi rek li tax, maanaam comme ni imam Shafi'i di wax radiyallahu anhu, maanaam mooy jëmmi li tax ñu tere ku tabax ci kaw bàmmeel tamit. Maanaam tabax tamit ci kaw bàmmeel ab dal, loolu tamit dañ koo tere. Naka noonu bàmmeel, ñi nga xamante ne maanaam li dafa bokk tamit ci liñ sib ci bàmmeel mooy ñu dugal nit ki ci kees, maanaam loolu dafa bokk ci liñ sib ci bàmmeel. Naka noonu tamit maanaam ñu bañ a suul, ñu bañ koo suul, loolu tamit dañ koo sib. Maanaam tabax bàmmeel boo xam ne comme fii ni seen bàmmeel yi di mel, nga xamante ne benn kees ngay jël dugal ci nit ki, maanaam bàmmeel fii noonu la mel. Xaw ba xam mos ngeen koo gis, maanaam fu ñuy robee, maanaam nit ki dañ koy dugal ci kees rek, maanaam ba pare dugal ko ci benn xeetu da kii boo xamante ne dañ koo, benn xeetu cage lay doon, maanaam ci bàmmeel bi loolu rek la, maanaam amul lu nu amul, amul suul suñuy suuf, amul suuf suñuy suul, amul dara, maanaam noonu la mel. Loolu nag dañ ko sib. Waaw, loolu bokkul ci li gën, maanaam te loolu du pour jullit ñi. Waaw, loolu tamit bokk na ci li tax maanaam ñu rob, maanaam ñu rob la ci dëkk jullit, maanaam am njariñ, loolu tamit bokk na ci li tax, wallahu a'lam. Li nga xamante ne kon moom lay wax nii, mu ne moom ndawal Yàlla sallallahu alayhi wa sallam jaalisun, mi ngi toog kon alal qabri, ci bàmmeel bi. Nee na fa ra'aytu, ne ma gis aynayhi, ñaari bëtam yi, tadma'aani, ñuy daal di ñuy génnee rangoñ, maanaam ngir ne li nga xamante ne moom mooy lii mooy métit gi nga xamante ne moom lay dund, mooy ne doomam génn na àdduna, te doomam yu bëree bëri moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rob na leen ba pare avant boobu jamono jooju. Mu ne fa qaala, mu ne hal, ndax fiikum, am na ci yéen, min ahadin, kenn koo xamante ne lam yuqaarif, maanaam baatu iqtarafa mooy iktasaba, jëf na, maanaam jëfe na, maanaam mooy doxale na, maanaam mooy jote na ak soxnaam al-laylata, ci guddi gi. Maanaam comme lii nag mooy tafsir bi ci gën a wér, comme ni nga xamante ne noonu lañ ko jotoon a gise, te am noonu la amee ci ay riwaayaat yu koy leeral. Waaye nag dinañ ñëw ci imam al-Bukhari rahimahullah, ginnaaw ba Fulayh waxee, maanaam Fulayh, maanaam bi solo xadis bi moom firi gi mu ko firi, maanaam ngir ne moom yëgut, maanaam xamutoon baat bi lan lay tekki, mu daal di koy firi ni mu ko jàppe. Mu ne nag fa qaala, mu daal di wax Abu Talha, moom mooy Sayyidina Zayd ibn Sahl Ansari radiyallahu ta'ala anhu, di saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ana man, maanaam moom nag moom da daan rob, moom da daan suul, da daan gas bàmmeel. Moo daan gasal waa Madina bàmmeel, moo tax moom ci boppam moo gas bàmmeelu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam moom mu ne ana man, qaala, mu ne fanzil, wàccal, fii qabriha, ci bàmmeelam, maanaam wàccal ci bàmmeelam. Fa nazala, mu daal di wàcc, fii qabriha, ci bàmmeelam, fa qabaraha, mu daal koy suul. Maanaam te lii li maanaam ñu daal di koy suul. Maanaam kon loolu mooy tegtale ne kon te moom Seydina Abu Talha radiyallahu anhu nekkutoon kiiwu yeneen, maanaam nekkutoon koc armalam. Kon loolu tamit day tegtale ne kon moom mën naa bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy suul, donte du koc armalam. Loolu la ci jublu, loolu la imaam al-Bukhari rahimahullahu taala moom la ci jublu. Waaye tamit mu ci leeral ne ki nga xamante ne moom moo war a dugal bàmmeelu, maanaam nit ki, maanaam ki ko war a dugal ci biir bàmmeelam, moom dafa war a nekk tamit nit koo xamante ne xelam daa war a génn. Bu dee jigéen la ñuy rob, maanaam xelam dafa war a génn ci lépp loo xamante ne xeetu jonjoo ak soxna la, maanaam ci jamono jooju noonu. Loolu moom moo tax mu daal di koy wax. Loolu moom moo tax mu am ñenn ci borom xam-xam rahmatullah ñu ne déedéet, amul rapport, parce que dafa fekk ne rek daf ko laajte mu ne man, waaye loolu daf ko laaj, maanaam ne waaye li tax mu tànn ko dëgg-dëgg du loolu. Li tax mu tànn ko mooy ne moom Seydina Abu Talha dañ koo xamee woon ci di mën a rob, maanaam di mën di gas ak yu mel noonu. Ci kaw loolu kon dañ naan li tax moom mooy ne kii war a mën a rob nit ñi, maanaam kii robaate, maanaam bu dee jigéen la ak góor yépp, maanaam jigéen daa dafa nekk min baabi awlaa rek, maanaam mooy ne bu dee segam jigéen la kon waxuma laa góor, maanaam loolu la. Mais mooy rek ki nga xamante ne moom ya xam na bu baax ni ñuy rob, maanaam xam na rob, maanaam maqburi la daal, maanaam day gas bàmmeel, day ay, maanaam day xam na bu baax ni ñuy tegee nit ki, ndax dafa am nu ñu ko war a tegee, mooy dañ ko war a teg ci anam goo xamante ne moom day jublu xibla. Te bu dee ci fuqaha Maliki rahmatullah dañ ci sopp ñu jëlaale loxo bi, maanaam tegaale ko ci côté ndeyjoor bi, maanaam loolu yëpp am, maanaam loxo ndeyjoor bi tegaale ko ci maanaam partie wu, voilà, yaram bi, maanaam loolu dañ koy soppaale. Ba pare bu ñu koy tëdd dañ koy tëddalee côté ndeyjoor, mu daal di jublu xibla. Loolu kon moom mooy ni nga xamante ne noonu la ñuy robe. Maanaam kon yooyu yëpp nag ki nga xamante ne moom moo ko yàgg a def ak yu mel noonu wala mën ko, kooku ñaare maanaam moom mooy gën a apte pour mën koo def. Ba pare tamit mooy gën a apte ci mën a téye néew bi ci anam goo xamante ne du gaañu, parce que néew bi li ñu koy def moom da koy yëg, comme niñ ko gisee woon, maanaam boo loo ko def da koy yëg. Loolu tamit bokk na ci gravité yi nekk ci ay autopsie yooyu, maanaam ngir ne kii nii loo ko def, maanaam dafa génn àdduna nii rek, mais loo ko def da koy yëg. Dégg nga, mu ne fa nazala, mu ne loolu moom moo tax ay autopsie yooyu duñ ko def lu dul su munul ñàkk, maanaam su mënee ñàkk moom duñ, waruñu koo def. Mu ne qaala, mu ne kon fanzil, wàccal, fi qabriha, ci bàmmeelam. Fa nazala, mu daal di wàcc, fi qabriha, ci bàmmeelam, fa qabaraha, mu daal di koy suul, maanaam mu daal di koy rob. Waxu al-imaam Ibn Mubaarak ci maanaam ci riwaayam muy leeral li Fulayh wax. Mu ne Fulayh moom dafa ne uraahu, maanaam li ma ci nam, li ma ci yaakaar, uraahu, maanaam ndax baatu araa mooy gis naa, uraa mooy yaakaar naa, maanaam uraahu yaakaar naa ne yaani li moom, maanaam li mu ci nam mooy az-zamba, bàkkaar, maanaam mooy bi mu ne lam yuqaarif, maanaam mooy fàgguwul, deful, maanaam li mu ci nam nag moom mooy ne bàkkaar, maanaam ku biig, ku deful bàkkaar bi. Mais loolu maanaa boobu du nekk maanaa boo xamante ne du nekkut maanaa bu dëgër. Li tax maanaam nekkut maanaa bu dëgër moom mooy ne Seydina Usman radiyallahu anhu mi ngi fa, yeneen i saxaaba yi ñoom radiyallahu anhum ñu bari ña nga fa woon. Maanaam buñ nekku defutoon bàkkaar bi, maanaam moom mu ne man, maanaam day mel ni kon moom rek ci biir nit ñooñu ñëpp moom rek ci defutoon bàkkaar bi, te loolu du lu ñu mën a njort ci saxaaba yi radiyallahu anhum. Maanaam li nga xamante ne amaan na moo yanu maanaa moom mooy ne, maanaam comme ni mu waxee ci woon, maanaam mooy lam yuqaarif, maanaam lam yujaami' ahlahu, maanaam koo xamante ne jonjoowul, jotewul ak soxnaam bi, maanaam loolu la ci jublu. Mu ne qaala Abu Abdullah, te moom mooy imaam al-Bukhari ci boppam rahimahullahu taala, moom mooy Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari yi. Mu ne li yaqtarifu, maanaam li mu ci nam moom mooy li yaqtarifu. Imaam al-Bukhari yi day def comme ni ñu ko gisee woon, ab aaya bu nekkee ci Alquran, moom daf koy, maanaam benn baat bu nekkee ci Alquran, moom suy indi firi bi daf koy indee ci ni mu ñëwee ci Alquran, maanaam day ñëw indi baat bi ci Alquran, pas ni mu ñëwee ci xadis bi wala ci wax ji.
Loolu moom moo tax au lieu mu ne lam yuqaarif bi maanaa lam yaktasib, firéewu ko noonu. Dam ne lam, maanaam li yaqtarifu, lu tax? Parce que Alquran wala yaqtarifu maa hum muqtarifuuna la, maanaam mooy te ñu fàggu li nga xam ne moom la ñuy fàggu, maanaam nañ def li ñuy def rek ñun. Waaw, maanaam ay lim ci nam mooy li yaktasibu, nañu fàggu. Maanaam kon loolu moom mooy li nga xam ne moo tax imaam Buxaari rahimahullahu taala wax ko, maanaam mooy deful bàkkaar. Waaye tamit maanaam kon loolu kon moo tax imaam al-Buxaari rahimahullahu taala kon Seydina Abu Talha radiyallahu anhu ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñu fa nekkee, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit mbokkam la, mbokk soxna si la, maanaam ngir ne mooy baayam. Maanaam loolu tamit kon mooy li muy tekki daal mooy mbokk gi ak ku dul mbokk gi yëpp mën nañ faa dugg, waaye dafa am ay conditions rek. Maanaam mooy nit ki bañ a nekk koo xamante ne maanaam du def attention ci ni ñuy téye néew bi, maanaam mu nekk tamit koo xamante ne ku xam niñ koy defee la ak yu mel noonu, voilà. Loolu moom mooy condition yi. Ba pare mu nekk nit ku maandu tamit, maanaam nekk koo xamante ne tamit ku ragal Yàlla la, wala boog loolu la ñu xam ci moom, wallahu a'lam. Xadis bi imam Bukhari indi na ko xadis numéro 1285, gisoon nañ ko xadis numéro 1285. Ci waa asxaabu kutubu sitta moom rek moo ko ci indi, rahimahullahu taala. Imam Ahmad ibn Hanbal indi na ko xadis numéro 12275, imam indi na ko tamit xadis 13383, 13398 ak 13853. Kon dañ gis ne imam Bukhari rek moo ko indi ci waa asxaabu kutubu sitta, rahimallahu al-jamii. Mu ne baabu salaati ala shahidi, baabu buntu as-salaati, julli ala shahidi, ci nii ci shahid. Shahid mooy koo xam ne dafa génn àdduna, te ci mu ngi génne àdduna ci toolu xare, kooku mooy shahid. Maanaam kooku nag dañ ciy boole ki nga xamante ne tey nit ñi dañoo songu dëkk bi, maanaam rey leen. Ñooñu dañ leen ciy boole. Dañ ciy boole tamit comme ñi nga xamante ne masalan dañoo sànni bomb, ay gars yi dañoo sànni ay bomb ci dëkk bi, maanaam reyaale leen. Comme ni gars yi def toog maanaam seen dëkk, seen biir bureau yi, daal di bës benn bouton, drone bi dem daal di rey ay nit. Maanaam loolu tamit, ñooñu tamit dañ leen di boole ci shuhadaa yi. Maanaam ñooñu nag kenn du leen jullee ci li ëpp ci waxu borom xam-xam yi rahmatullahi alayhim. Maanaam muy fuqahaa Maliki ak Shafi'i ak Hanabila rahmatullahi, ñoom ñëpp dëppoo ñu ci ne kooku kenn du ko jullee, kenn du ko sang, kenn du ko jullee, dañ koy rob rek. Waaye ki nga xamante ne ñi nga xam ne ñooy fuqahaa Hanafi yi rahmatullahi alayhim, ñoom dañoo jàpp ne ahankay dañ koy jullee. Maanaam ngir ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ci waa Uhud, maanaam jullee leen. Waaye dinañ gis ne loolu tekkiwul jullee, maanaam comme ni ñuy jullee néew. Wallahu a'lam. Maanaam ne kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam loolu mi li gën a dëgër daal moom mooy ne ñooñu kenn du leen jullee, maanaam dañ leen di rob noonu rek, mais kenn du leen jullee. Ne qaala bil isnaad muttasil fi awwal kitaab li haddathana Abdullah ibn Yusuf, te moom mooy at-Tinnisi Abu Muhammad al-Kala'i rahimahullahu ta'ala, moom mi ngi génn àdduna 218, génn àdduna 218e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Misra, moom waa Misra la. Mu ne qaala haddathana Layth, mooy imam Layth ibn Sa'd ibnu Abdurrahman al-Fahmi, imaamu waa Misra, Abul Harith, maanaam waa Madina la woon, ginnaaw mu nekk waa Misra, rahimahullahu ta'ala, mi ngi génn àdduna 93 jàpp 94e année, génn àdduna 175e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne qaala haddathana Ibnu Shihab, te mooy Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri rahimahullahu ta'ala, muy Abu Bakr al-Madani, génn àdduna 50e année, génn àdduna 125e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. An Abdurrahman ibn Ka'b ibn Malik, te mooy ibn Abi Ka'b ibn Qayn ibn Ka'b ibn Sawad ibn Ghunm ibn Ka'b ibn Salamata ibn Khazraj, moo tax muy Khazraj yi di waa Ansaar. Abdullahi ibn, muy kon Abdurrahman ibn Ka'b Abul Khattab mooy daakantalam, al-Ansari al-Khazraji, di waa Madinatul Munawwara ala saakiniha afdalu salaatu wassalaam. Mi ngi génn àdduna ci liy wërwërloo ci 150e année yi ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. An Jaabir ibn Abdullah, te mooy al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam mi ngi ay 120e année plutôt, maanaam li wërwërloo ci 120 jàpp 125e année yi ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, sayyidina Jaabir ibn Abdullah ibn Amr ibn Haram radiyallahu ta'ala al-Ansari al-Khazraji, moom ñu wax Abu Abdurrahman wala Abu Abdullah wala Abu Muhammad, di waa Madinatul Munawwara ala saakinihaa afdalu salaatu wassalaam, génn àdduna 78e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Qaala, maanaam mi ngi gane àdduna nag 10 at laata gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne annahu qaala, moom mu ne kaana nabi, kaana nekkoon na nabi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yajma'u, daan na boole bayna rajulayni, diggante ñaari góor, min qatla, ci ñi génn àdduna ci Uhudin, ci Uhud, fii thawbin, ci mbalaan, waahidin, bay benn, maanaam ci benn mbalaan bu ñu leen sàng, Li mu ci tekki nag, maanaam lu bari ci borom xam-xam yi rahmatullah, li ñu ci jublu, li ñu wax ne loolu lay tekki mooy benn mbalaan bi lay xaar ñaar, maanaam muuree leen ko. Am na ñu ne déedéet, da leen di boole rek ci benn mbalaan, ñoom ñëpp ñu bokk mbalaan mi, ñu dugal leen ci. Summa yaqulu, topp mu ne, ayyuhum, ana kan ci ñoom, aktharu, moo gën a bari, axzan, ci li mu téye, li mu jàpp, lil Qur'an, maanaam ni muy téye, lil Qur'an, ñeel Alquran. Kan moo ci gën a téye Alquran ci ñoom ñaar? Kooku buñ ne ko diw, fa iza ushira, bu ñu ko junjee, lahu, ñeel ko, ila ahadihima, ci kenn ci ñoom ñaar, qaddamahu, kooku lay jiite, fi lahdi, ci njeng gi, maanaam ci fi nga xam ne moom bu ñu robee nit ki, maanaam lahd benn xeetu bàmmeel la, dinañ ko gis insha Allahu taala ci kanam. Maanaam mooy bu ñu gasee, dañuy gas ba mu xóot nii, après ñu daal di gas ci wet gi, maanaam ñu gas ci wet gi. Mais loolu bu ñu koy def ci suuf su dëgër lañ koy defee. Maanaam loolu moom mooy laxdu. Maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam moom tamit noonu lañ ko robe woon. Mu doon wax naan al laxdu lana wa shaqqu li ghayrina, maanaam comme ni mu ñëwee ci xadis Sayyidina Abdullah Ibn Abbas bi radiyallahu ta'ala anhu bu nekk ci Sunan al Arba'a ak ñeneeni xadis, yeneeni xadis comme xadis Sayyidina Jarir radiyallahu anhu, al laxdu lana wa shaqqu li ahlil kitab ak yu mel noonu. Maanaam ne laxdu, maanaam ñun jullit ñi, ñun noonu la ñuy robe. Maanaam te dinañ ci ñëw ci wuute yi ci borom xam-xam rahmatullahi alayhim wax, maanaam ci diggante al laxdu ak ashaq, maanaam ñaari xeet yooyu ñoo am. Maanaam benn bi moom mooy al laxdu, mooy nga xamante ne dañuy gas ba mu xóot, après bu ñu xóotee ñu daal di gas beneen ci wet gi, maanaam mu dugg, nga xam ne dañuy rob nit ki dugal ko ci biir ba pare teg li nga xamante ne moom mooy ay xeeti mbuul, maanaam ay briques, ay xeer, voilà. Loolu ba pare doog koo suul. Maanaam loolu moom mooy benn bi. Ñaareel bi ci des moom mooy ashaq, moom mooy dañuy gas ba pare ba mu xóot, ñu daal di gas beneen ci digg bi, maanaam beneen bu gën a xóot ci digg bi, ñu suul ko ci bu xóot bi, maasale bi ba pare doo ko maasale lépp. Maanaam ñaar yooyu ñoom ñoo am. Maanaam léegi nag, benn bi, maanaam benn bi moom bu dee suuf su wow boobu moo ci gën, bu dee suuf su nooy, maanaam nga xamante ne maanaam munoo koo gasaat ci biir, maanaam boobaa bi ci saq bi mooy gën. Maanaam kon léegi nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon wax naan bu ñu xësee ba dugal kenn ki ci benn wàll, keneen ki ci des moom, ñu moom lañ ci après ñu teg ko. Maanaam kon dañuy gis ne ce qui fait que ni bu laxdu bi amul place, te loolu tamit beneen mbir la boo xam ne danañ ko gis insha Allahu taala, mooy ne ñaare buñ xësee ba dugal kenn foofu, maanaam dina jafe lool ñuy gas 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 boo xamante ne après ñaar nit daan fa xaj. Maanaam ce qui veut dire que ni kenn ki la ñuy teg ci biir laxdu bi, ki ci des ñu teg ko ci wet gi rek, maanaam ñu daal koy rob. Bu booba maanaam kon loolu tamit lii tamit day wane ngëneelu Alquran ak jàpp ci Alquran, maanaam jàpp ko ci jàng ko, ci di ko mokkal, ci di ko jëfe. Maanaam te lii day wane ngëneel bi nga xamante ne moom moo ci nekk, ngir ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku lay laajte kan la. Bu boobaa bu ñu ko ko waxee moom la ñuy jiital. Maanaam loolu tamit day wane ngëneel googu. Bu boobaa nag, wa qaala, mu ne: ana man kat shahidun, man maay aji seede, ala haula'i, ci ñii, yawmal qiyaamati, bisub taxawaay bi. Ñii man maa leen di seede, mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy shuhadaa yi. Mu ne wa amara, mu daal di digle, bi dafnihim, ci ñu rob leen, fii dimaa'ihim, ci seen deret yi. Walam yughassalu, te kenn sangu leen woon. Walam yusalla, te julleewuñu, alayhim, ci ñoom, maanaam kenn julleewu leen. Kon lii day dëgëral mazhabu jumhur Maliki, Shafi'i ak Hanabila rahmatullah alayhim. Xadis bi imam Bukhari bi ko indiwoon xadis numéro 1345, 1347, 1353 ak 4079. Imam Abu Dawud solo na ko xadis numéro 3138, imam At-Tirmidhi na ko xadis numéro 1036, imam An-Nasa'i na ko xadis numéro 1955, imam Ibn Maaja na ko xadis numéro 1514, imam Ahmad ibn Hanbal na ko xadis numéro 23660. Kon xadis bi waa ashaabu kutubu sitta ñoom ñëpp solo nañ ko, moom des imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Mu bokk ci xadis yi nga xamante ne imam Bukhari daf ko wéetu wala imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Mu ne qaala bil isnaad al muttasil fi awwal kitaab li haddathana Abdullah ibn Yusuf, te moom mooy at-Tinnisi. Mu ne qaala haddathana al-Layth, mooy ibn Sa'd. Mu ne qaala haddathani Yazid ibn Abi Habib, te moom mooy Yazid ibn Suwayd al-Azdi rahimahullahu ta'ala, muy Abu Raja di waa Misra moom itam comme ñaar ñi ci kaw. Moom mi ngi gane àdduna 53e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, génn àdduna 128e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Misra. Mu ne an Abil Xayr, te mooy Marsad ibn Abdullah al-Yazani, di Abul Xayr al-Yazani, di waa Misra moom tamit rahimahullahu ta'ala, génn àdduna 90e année ginnaaw gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
An Uqbata ibn Amir, te moom mooy al-Juhani radiyallahu ta'ala anhu, moom it saxaaba Yonent bi la sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne ginnaaw gi waa Misra la demoon. Kon ñu gis ne xadis bi waa Misra ñoo ko solo, ñoom ñëpp waa Misra lañ. Mooy sayyidina Uqbata ibn Amir ibn Abs al-Juhani, Abu Hammad wala Abu Amir wala Abu Abs, ñu ko Abu Asad, am na yeneen kunya, al-Juhani radiyallahu ta'ala anhu, génn àdduna 58e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy at bi Sayyidat Aisha génn àdduna radiyallahu ta'ala anha, ca Misra. Moom mu ne anna nabiyya, naka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xaraja, dafa génn, yawman, bés, fa salla, mu daal di julli, ala ahli Uhudin, ci waa Uhud, salaatahu, jullee gi muy jullee, alal mayyiti, ci ñi dee, maanaam ci néew yi. Maanaam fuqaha xanafiya yi rahmatullah alayhim, ñoom fii lañ ko sukkandikoo tamit. Maanaam ñoom dañ ne ankay shahid bi dañ koy jullee. Ñu ne lu tax? Ñu ne yéen Uhud, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jullee na leen. Ñu ne foo leen ko teg? Ñu ne xadis baa ngi nii, maanaam jullee na leen. Te li muy tekki, ñu ne rawatina dafa ni jullee gi muy jullee néew. Waaw, loolu moom sikk nekkul ci ne kon jullee googu la. Te bi muy jullee ci ñoom, mooy comme tey bu ñu ni mu daan jullee ku ñu rob ba pare, waaye dañ naan leen mais yéen nanguwoo leen ñu jullee ku ñu rob. Ñu ne ahankay nangu nañ ko, parce que loolu mooy su dee jullee wuñ ko woon ba pare. Mais buñ ko julleewul, su dee jullee nañ ko ba pare, boobu duñ nangu ku julleewaat néew bi ñu rob ba pare. Waaye bu dee jullee wuñ ko, dinañ ko nangu. Ñu nag Maliki yi ñoo nuroo foofu. Waaye fii tamit ñu daal di, ñoom it ñu ne leen mais sauf que kenn sangu ko. Ñu ne waaw, mais xam nga yéen da ngeen di wax ne parce que ñu ne non, preuve bi wane ni kenn du, maanaam julli gi tekkiwul loolu, mooy ne kenn ku ñu sangul duñ la jullee. Ñoom ñu ne ku ñu sangul duñ la rob, te rob nañ leen. Maanaam kon tamit terewul ñu mën leen a jullee te sanguñu leen. Kon ñun fi ñu mën a d'accord mooy ne shahid bi kenn du ko sang, mais danañ ko jullee. Ñoom moo loolu moom moo tax ñoom ñu jàpp ne dañ koy jullee. Waaye bu boobaa ñoom dañ naan déedéet, bu doon ne dañ jullee gii mooy jullee gu gi nga xam ne mooy ji war ci shahid, foofu nag ñoom duñ fi mën a, duñ am tontu foofu. Mooy ne kon duñ leen rob te ci tayef, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk na leen. Mooy ne kenn amul droit jullee nit fekk, maanaam rob nit fekk jullee wuñ ko. Kon loolu li muy tekk mooy shahid bi kenn julleewu ko. Buñ ko robee fekk jullee wuñ ko nag, bu boobaa mën nañ ko jullee ci ginnaaw gi. Loolu moom ñëpp d'accord nañ ci. Kon bu boobaa dañuy xam ne te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi fi woon bi ñu leen di rob. D'ailleurs moom ci boppam moo doon wax naan rob leen. Maanaam te kon loolu li muy tekki moom mooy kon ne shahid kenn du ko jullee. Kon jullee gii nii mooy ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo jagoo benn. Bu dee loolu la. Ñaareel bi ci des moom mooy comme ni ñoom imam An-Nawawi di wax rahimahullah, man déedéet tekkiwul jullee gi ci boppam, mais li muy tekki rek mooy da leen di ñaanal, mooy ñaan yi mu daan ñaanal néew yi, loolu lay tekki. Ndax baatu as-salaatu mooy ad-du'a, mooy ñaan. Ñaan gi mu daan ñaanal néew yi, loolu la dem ñaan, génn dem ñaani, maanaam te it bëri na lu mu ko def. Xataa bi muy waaj a génn àdduna sallallahu alayhi wasallam, maanaam dafa demoon ci Baqiya, daal di ñaanal ña fa nekk, maanaam dem ci Uhud, maanaam ñaanal ña fa nekk laataa muy génn àdduna. Maanaam ñu gis ne kon ñaanal gi, maanaam loolu ñoom dañ koy wax jullee, maanaam baatu julli, baatu comme julli mooy ñaan, ci làkk arab, maanaam bokk na ci firi yi. Kon loolu lay tekki, te loolu amaan na mooy li gën a dëgër, mooy ne shahid bi kenn du ko jullee, wallahu a'lam. Donte nag comme Hanafi yi gis nga seen lay nekkut lu doyadi. Summa topp nag insarafa, mu daal di dem nag ilal minbar, ci minbar bi. Fa qaala, mu ne: inni naka man faratun, maanaam man ak waajal, maa ngi waajal, maa ngi tàggu lakum ñeel leen, maanaam maa ngi leen di waajal, maanaam mooy dinaa leen jiitu. Wa ana, te man kat, shahidun, aji seede laa, alaykum, ci yéen. Wa inni, te naka man, wallahi, waat naa ci Yàlla ne la anzuru, maa ngi xool, ilaa xawdi, ci sama mbalka ba, al aana nii, sama mbalka bi nga xamante ne moom mooy bu yawmal xiyaamati àjjana, nga xamante ne ndox ma képp muy kawsara ci lañ ciy duye, képp ku ca naan Yàlla dana dindi ci yow lépp loo xamante ne feebaru xol la, dootoo amati lu la naqari abadan ci kaw suuf, maanaam ci dund dootoo amati bànneex rek ci ngay dëkk ba faw. Képp ku naan ci ndox moomu nag, dootoo marati tamit abadan. Mbalka boobu maa ngi jàkkaarloog moom nii tey. Wa inni, te ka man kat, utiitu, jox nañ ma, mafaatiha, Maanaam caabi xazaa'inil ardi, trésor yi suuf si yépp, aw wala boog mafatihal ardi, caabi yi suuf si, lépp luy trésor suuf jox nañ ma caabi yi. Maanaam mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na caabi lépp, amul lu nekk ci suuf ci lu mën a jariñe ci biir ak ci biti lu dul ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo yor caabi ji koy ubbi. Loolu tamit day dëgëral ne mbir yépp ci Yonent bi lay jaar, lépp ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jóge. Mu daal ne wa inni, te naka man kat, wallahi waat naa ci Yàlla de, maa axaafu, ragaluma, aleykum ci yéen, an tushriku, ci ngeen bokkaale, ba'di, sama ginnaaw. Loolu moo lay won ne ñi bokkaale ñooñu bokkuñu dara ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax moom nee na ginnaawam ragalul waa xeetam yi di bokkaale. Loolu moom moo tax ñi di bokkaale ñooñu mëneefu leen a boole ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne ñoo ko wuyu, ñi nekk ci dëkk, ñi nekk ci ay bokkaale. Yàlla tere nag nga naan diw ci boppam, maanaam bokkaale too ko ak Yàlla, mais diw ci boppam mooy Yàlla. Boobu moom moo gën a garaawati encore que nga bokkaale ko ak Yàlla. Xam nga boo ne woon sax diw Yàlla la, Yàlla Yàlla la, maanaam mooy bokkaale nga ko. Waaye nga bàyyi fi Yàlla ne déedéet, maanaam Yàlla sax dañuy wax diw la, boobu moo gën a garaawati. Bi gën a garaaw nag mooy dem ba ne man maa Yàlla. Beneen bi gën a garaaw nag mooy bi nga xamante ne moom, maanaam même bu nu mayoon nit ñi ay xel sax, maanaam xel yu yiw yi, yu baax yépp mënuñu koo xalaat laataa ñuy dégg wax ji, mooy ne diw ci boppam moo amal Yàlla. Maanaam boobu moom moo gën a garaawati. Yàlla ñu Yàlla sàmm. Kon mu ne walakin, waaye nag, axaafu, li may ramay ragal, aleykum ci yéen, an tanaafasu, ci ngeen di njëkkante, fiihaa, ci biir àdduna. Maanaam li may ragal ci yéen mooy affaire àdduna préoccupé leen ba tax ngeen di xëccoo, di njëkkante affaire àdduna. Man loolu laa leen di ragalal. Maanaam parce que loolu lu mën a alak nit la ci lu gaaw, parce que bu fekkente ne àdduna, am alalu àdduna rek ko yitteel, maanaam nu mu ko amee rek day daal di bu baax, maanaam dootul sàmmonteeg lu dagan na, xaraam na, nangam ak nangam, loolu dootu ko amati. Dootul, maanaam yu bari bari dootu ko amati. Te bu boobaa yu bari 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 bari, maanaam da koy jaamu Yàllaam, maanaam sax mën na koo hypothéquer. Jaamu Yàllaam mën na koo, du ko jaralati dara, parce que day jàpp ne bu defee lii day ñàkk lee. Maanaam am na mbir yoo xamante ne fi mu toll ma, comme li Alquran wax: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah wa iqaamis salaati wa itaa'iz zakaati. Ay góoru Yàlla lañ ñooñu, mooy ñi nga xamante ne seen xel, maanaam ak njaay jënd ak yaxantu du tax mukk, maanaam du leen préoccupé ba tax mu distraire leen, maanaam ba tax duñu tudd Yàlla, di julli heure julli, wala ñuy joxe asaka. Client yaa ngi nii teew, interaction baa ngi nii, waa ji ay milliards la yor, léegi nii il suffit que ma jaay ko affaire bi kii, mais comme julli la, man damay julli ba pare, àjjuma moo jot, munuma jamono jii di munuma def interaction bi, munuma ko def parce que damay julli àjjuma, jumaa ji moo ëpp doole. Kooku maanaam yamul ak ki nga xamante ne moom danaan, maanaam moom danaan bon, xam nga, bon, bii pas mën naa ko tëbal quoi, parce que quand même affaire bi li nekk en jeu moo rëy, maanaam moom alal ji da koo jiital. Maanaam yooyu ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, yooyu yëpp, ay naan mënuma woon a jullee. Maanaam imaginer nga, maanaam ñun ni ñuy xalaate, mais c'est incroyable, maanaam mais c'est incroyable. Da ngay gis koo xamante ne day wax ne ab sëriñ la wala ab ustaas la wala ab imam la, di wax nit ñi naan leen non, garaawul, soo paree nga julli. Maanaam soo paree da ngay fay rek say julli, da ngay fay rek. Parce que lan? Parce que mbiru àdduna yi ñuy xëccoo, yi ñuy njëkkante moo tax. Waaw, damaa nekkoon ci transport yi, mais nga wàcc julli. Boo jógee Kër Massar di dem Ndakaaru, nga xam ne booy do ci yoon bi nii, embouteillage bi bu méttee, jaaroo ci autoroute bi, nga jaar ci embouteillage bu métti bi, affaire bi jëlal le temps, mais da ngay jël paas bi nga def ko ñaari paas. Da ngay paas ba Géejawaay wala nga daal di wàcc, wala ba Bel-Air, wala xaw ma fan nu fan la, nga wàcc, nga julli, soo paree nga ca paasaat dem continuer yoon bi. Mais naan yoon bi yëpp, maanaam julli bi yëpp, te boo moytuwul embouteillage noonu la lay def, te julli bi yëpp ci yoon bi la lay fekk. Mais noonu ngay def, da nga koy dagg. Boo waree dem Yaa ngi dégg, nga war a dem Ndar, jóge Ndakaar war a dem Ndar, affaire bi war la jëlal, nga xam ne heure bii du ma ko naruma koo julli, da ngay xaaj mbir mi ñaari xaaj. Parce que ñi doon xeex sax dañ ne mayuñu leen choix wu ñu bañ a julli. Su fekkente ne chauffeur bi nanguwut a taxaw julli, mais ngay arrêté ko, nga taxaw après, maanaam nga dagg pa, nga dagg ko, wala nga négocier ko laataa ngay dugg. Mbir mi noonu lay demee ak yeneen ak yeneen, maanaam ngir wax rek ne maanaam julli moom, maanaam voilà. Mais mbiru àdduna naka noonu, asaka gi noonu la demee. Non, c'est que affaire bi su ma ko joxee léegi, sama am na sama projet yoo xamante ne du kii, damay bàyyi bu ma dóoree lii kii bi ba pare, après ma doog a génne asaka bi quoi. Amu, en fait déedéet, amoo droit bi, parce que au moment où joxe asaka jot na, moomatoo alal ji. Bis boo toog te joxe woo ko, yaa ngi am bàkkaar, ainsi de suite ak yeneen ak yeneen. Dégg nga, waxuma laa nag, maanaam yii mooy yi nga xamante ne mooy yi mën a concerner ñëpp. Waxuma laa yi nga xamante ne nag après da ngaa war a triander waa ji, yi nga xamante ne da nga war a njuuj njaaj, yi nga xamante ne voilà, voilà, waxuma yooyu. Voilà, Yàlla nañu Yàlla sàmm. Xadis bi Imam Bukhari dina ko indiwaat xadis numéro 3596, 4042, 4485, 6426, 6590, 2296. Ñaari yoon la ko imam Muslim indi ci 2296. Imam An-Nasa'i na ko xadis numéro 1954, imam Ahmad na ko xadis numéro 17344, 17397 ak 17402. Kon day gis ne waa ashaabu kutubu sitta ñett ñoo ko jël, mooy imam Bukhari, imam Muslim, imam An-Nasa'i. Amma imam Abu Dawud, imam Tirmidhi ak imam Ibn Maaja, ñoom ñëpp kenn indiwu ko ci. Rahimallahu al-jami'. Wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.